Na daal di am impact ci suñu dund, ndaxte parfois xëy na ku góor ki mën na la comprendre sax, mais ay waajuram mën nañ bañ a comprendre noonu, ndax dañuy wax naan jigéen moom parfois ni muy wanee ak comportement am mën na ko yàqal lu bëree bëri.
Mhm. Mhm. Waaw, c'est ça.
Ba tax na bu ñu jógee ci Mama Na Thiès ak Mama Na Piling, sant leen itim ci seen bés bu rafet bi ñu doon def, ndaxte berne nañ ci ay doomu aadama, jox nañ ci ay nit ñu lekk, loolu rek doy na cant.
Mhm. Mhm. Dëgg la. Mhm.
Beneen bi mooy Fatou mi nga xam ne doon nañ ko takk, Fatou Ndiaye, Fatou Bass Thioune.
Faat Njaay.
Gannaaw polémique bi nga xam ne am na ci mariage bi, fi lañ toog maag yow doon ko waxtaane, ñu génne ci li nga xam ne yëpp wax nañ ko fi, Bass ne workat la.
Mhm. Mhm. Mhm.
Am na ci benn xale bu jigéen bu siiw, tur bi sax lay fàtte, woyaloon nañ ko fi sax, amoon na woy bu rëy bu ko fi kii foyoon, Jaabira, ci Jaabira turam ca la bokkoon.
Aysatu. Kan? Mhm.
Mu ngi noonu nekk ay mbir yoo xam ne ku xam ne sa génn naag Bass moom it 5 ans, Bass daal di koy bàyyi te dem takki Fatou, waaye moom it xale bu jigéen boobu dafa am wàllam, ndaxte ba ko Bass di doxaan ma ngay sëy Jaara base, mu siiwal ko àdduna yépp, teg ko ci kaw jabaram, loolu beneen coow la.
Mhm. Mhm. Mari Njaay Faa Demba.
Mari Ndiaye fa Demba mu ngi noonu, mu nekk ay mbir yoo xam ne yépp génnoon na.
Mhm.
Tey Bass démb jël soxnaam, barki démb mu jël soxnaam, bi ñu xëyee ñëpp nañ Bass dafa yàkkamti woon, xam naa daa xemme moon, daa xemmem gone gi rek, ndaxte dimanche ci guddi la ko, dimanche la ko takk, dimanche la jël def gone gi.
Mhm. Mhm. Daa yàkkamti. Mhm. Dimanche la ko jël, wallaay ndeysaan. Mhm.
Tey mu sagal jabaram, taxaw kanamu àdduna yépp ne jabaram xale bu ndaw la.
Mhm.
Est-ce que loolu wax am na ca?
Mhm. Déedéet, dëgg dëgg wax amu ca, dañ ci waxaat.
Waa góor moo mën a justifier nag sama jabar xale la wala du xale.
Dëgg dëgg.
Yëkkati pariiru or laabaanal ko ci biir néegam, teg ay sabar, famille sañ-sañ ak Doudou Ndiaye Coumba Rose ñëpp daje fa.
Dégg nga lii.
Sénégal génne ñu bari ne du dëgg, dem indi ji ay dara yoo xam ne faux dara la, naan dan Estami Pol ñoom ñoo ko jaay, ñu bañ ñu baal ñu ci pub bi, parce que nag ñoom lay àndal, ñoom ñoo indi sax xëy na coow li, ñoom ñoo ko gën a yokku,
Hmm? Ay waay. Mhm. Mhm. Ñoo ko yokk. Mhm. Waa léegi danger da cee am.
moo jaaxal nit ñi.
Marié sa jabar ne ko coppit ci guddi gi yóbbu, fekk ko muy xale bu ndaw nga xëy wax ko, danger amul ci loolu. Nit ñi nag nañ bàyyi soxor. Ñoom lan lañu war, lan lañ mën a wax fi mu ne Bas wala Faaj Njaay, lan lañ leen mën a wax lu dul féliciter leen te ñaanal leen Yàlla seen sëy bi barke. Lii sax dañ ko war woon génne ci internet bi, bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg.
Foofu laa bëgg ñëw. Est-ce que laabaan bi yoon la woon tey siiwal bi?
Dañ dul yoon. Mais xam nga man ñii seen mariage, man tamit li ma ci gis mooy ñoom mariage bi début ba fin defante la. Man loolu laa gis.
Da nga jàpp ne dañuy defanteeg Jaara.
Dañuy defante. Man xaw ma jaar la ñuy defante, xaw ma nit ñi ci réseaux sociaux yi, mais dañuy defante. Ñoom ñaar ñëpp dañuy defante. Parce que tam des fois sa jëkkër bu bëgg bu daree def lii, nee ko du ma def lii, parce que man nit ku siiw laa te dama am ay noon. Des fois tam yow jabar bu naree def lii, yow jëkkër nee ko man du ma def lii, dama siiw, dama am ay noon. Mais man mariage bi man début ba fin nii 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 nii, man defante laa ko gisee. Parce que xam nga lan la, c'est très rare nga gis ñu marié la tey rek sa jëkkër jël la, loolu c'est très rare. C'est très rare. Dinañ la may sax même bu dee 2 jours 3 jours nga noppalu, parce que xew dafa metti.
Ñii taxawaaloo gi taxawaalu ba tey.
Ah waaw, comme sa genre gi yaa ngi nii ba tey.
Ñii taxawaaloo gi taxawaalu ba tey.
Yow moom sa jëkkër ji boo paree jox ma numéro, suba doo xëy si.
Ngeen baal ma, daf ma yeb lu ko neex la may wax ay ca leeral.
Suba doo xëy si. Léegi nag lii da dul woon yoon ñu koy génne ci réseaux sociaux yi. Lii sëy secret la. Ay laabaan luñ ciy génne, laabaan waruñ ko woon génne.
Mais laabaan yi nag bëri na ci réseaux sociaux yi.
Waa léegi loo ci gis
De manière générale, bu dul faatu rek, tout le temps yaa ngi gis ay sëru laabaan yu ñuy wane ci réseaux sociaux, wane ci réseaux, wane ci réseaux sociaux yi.
dadul yoon, dadul yoon.
Lan la ñuy prouver nit ñi?
Ma ne dadul yoon, parce que lii dafa nekk loo xam ne secret la. Xale yi léegi sax defatuñ ko. Léegi dañuy dem yóbbu seen jabar yi hôtel, def li ñuy def pare, woo yaayu xale bi wala nga woo sa yaay ne ko sama jabar wàcc na. Léegi loolu moo xew, lu civilisé loolu la ñuy def. Mais doo ñëw ne fang dinaan damay defante, di wane na yow dangaa jël jabar xale, tëgg fii, yuuxu fii, gaaruwaale fii. Yooyu moo dul yoon, moo dul lii.
Est-ce que Mama Na Acake nekkul dafay tontu, dafay setal deram?
Du loolu laa la wax, defante la ñuy def.
Parce que rakk ji mu ngi wax moom ak Mame Bousso naan wax nañ ba ñuy wax ba tey amul ndam, amuñu ndam ci yow, xamoon nga ni di nga wàcc.
Mhm. Mhm. Mhm.
Est-ce que du loolu moo leen poussé tey ji ñu jël li nga xam ne mooy tëdd Mama Na Acake mi dem dugal ko ci biir?
Dugal ko waa, parce que defante xam nga mën na la yóbbee lu ne. Da la yóbbee ba yóbbee la nga génne sa vie. Maa ko du defal kenn. Ñoom ñi ngi wax ci moom. Jànq laam du jànq, loolu moom xam nga kan la concerné, moom ak jëkkëram. En tout cas bu dee jànq la, jëkkëram du ko mës a yeb. Jëkkëram góor ñi nëbbalatuñ kenn dara. Bu dee dangaa dem créer say yëf, da ngeen di jote, mu wax la ko ne la taay, wala mu dem ci copain boo xam ne da koo wóolu, wax ko ko, kooku denc ay audio am secret. Un jour viendra yow say audio ci biti nga koy gisee. Looloo xew ci réew mii. Moo tax ma ne la fii kenn nëbbalut kenn dara. Bu dee jël na ko mu nekk jànq, loolu ñoom ñaar la concerné, ak yaayu xale bu jigéen bi ak yaayu xale bu góor bi ak ay fi muy sëy. Ñun concerné wuñ, suñu yoon newu ci, parce que ku ne am nga la doy sa biir kër.
Kon nag ñoom ñoo may tey li réseaux sociaux di wax.
Ñoo may nit ñi lu ñuy wax.
Waaw.
Te man lii li ma ci gis, li ma la wax, defante man laa ci gis. Ku ñuy defanteel réseaux sociaux yi, ñu nekkoon ci seen der yi di leen kaa am aceke, am ambiance, am aceke, am ambiance. Ñi leen doon kaa xëy na ñooñu la ñuy defanteel. Mais li dara da koo jarut.
Defante bi fu mu mujj waxaat nañ leen da ngeen a créé waat foo ndaw.
Parce que ñoom dañ ne Mama Na Attiéké ñag yi mu doon fréquenté taxaw, est-ce que jigéen mun nañ ko juger?
Kenn du ko juger.
ci ñi muy àndal wala ñu muy ñu muy xaritool wala ci réseau, ci milieu bi mu nekk.
Kenn du ko juger.
Ba tax tey ñëw, parce que Rox nag défendre na ko, balaa ñu ñëw ci défendre ci Rox li mu ko défendre ci jàngatoon, est-ce que jigéen war nañ ko mën a juger ci par rapport ak solinam wala ci ñi muy fréquenté wala milieu bi muy nekk?
Waaw, kenn du juger jigéen, parce que xam nga lu tax? Même bu dul jigéen sax, nit dafa warul juger kenn. Fii Yàlla moo fiy juger nit ñi. Parce que jigéen tam boo nekkee jànq lii ku ne jaar nga ci. Ngay muuru ibaadu sax nekk jànq demoo fenn sa peggu ndey, teewul ñu ngi naan la muuraayam bii, toogaayam bii, bu génnee toj-toj lay def. Gisuma xale bu jaarut ci lii. Amut xale bu jigéen bu jaarut ci lii. Damaa yor doom bu jigéen te day dégg lu nekk. Comme ñëpp niñ koy déggee. Man jaar naa ci, keneen ak keneen jaar na ci. Amul ku fi nekk jànq ba sëy ba tollu fii te déggoo.
Te amoo baatu ginnaaw.
Amul. Loolu mënuñ ko amal kenn. Léegi nag tey jii loolu warula pousser ngay dem di wane sa vie, di def lii, di def laa, ñëppay dégg ñëpp. Mais moom Yàlla xam na. Yàlla moo xam moom bu dee jànq la wala du jànq, Yàllaa xam. Te tey jii kenn waru juger kenn, nañ bàyyi doomu jàmbur yi ñuy juger. Yaa ngi dégg? Tey jii moom mii, ah, gisaguma nag góor gu ne man tëddee naa ko, même lépp luñ ko mën a waxal.
Dëgg la.
Te moom nit ku siiw la de, moom Fatou Ndiaye xale bi.
Parce que ki nga xam ne moom mooy Rox nee na ñoom yàgg nañoo sëy. Nekk nañ ci sëy, te ku xool Mama Na Attiéké mii xam ne foowewul boppam nag. Luñ ko mënti waxal, boo xoolee yaramam xam ne yaramu gone la yor.
Ndeysaan, gis nga.
Bokkut ak nee na ñi ñëwoon ci page am di wax pour mu xas Mama Na Attiéké, du ko def. Xëy na bi muy xas Bas, c'était par rapport ak Jaara ak trahison beeg yi ne mbir yi mu def ak Mama Na Attiéké li mu ci bungee Bas ba turam génn ci, loolu moo indi coow li. Mais moom du ko mës a jugé ne jànk la ak du jànk, ndax ku ko xool xam ne xale kese la.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Réseaux sociaux moo mel noonu. Tey jii mooy li ma la wax rek, xale bii nii tey jii bu yàqoon boppam kenn du ko fi nëbbal dara ndax dafa siiw. Te ku ne xam ne nit ku siiw gis nañ la. Gis nañ niñ leen di def. Tey jii ku ko seqoon ak moom dara di nga taal live ne man mi nga xam ne def naa ko lii, man mi nga xam ne def naa ko laa, ndax gis nañ exam nag génn. Jouru mariage am. Génn na ba wanewu, fecc na, def na ay wicc yëfam. Waaye du waxut de, ba tey waxut. Te kenn waxu fi. Kon xale bi mënuñ koo jugeel dara ci réew mi nag. Lu dul toog na bañ takk ko. Ak takk gi nag nu mu mënti demee, toog na bañ takk ko, jëkkëram jël na ko, fekk na ci moom xale bu ndaw. Loolu lañ ko fi mën a waxal parce que ñun loolu lañ gis. Déggaguñ dara nag ci moom lu bon. Lu dul li jànq yépp di dégg lañ doon dégg ci moom. Jànq yépp ku ne avant ngay am jëkkër li nga doon dégg moom la xale bii doon dégg. Ku ko dégguti say doom dégg nañ ko wala say mbokk. Fii moom képp ku amagul jëkkër waxal nañ la, yow yaay xam sa bopp, xam fi ngay teg sa tànk. Di déglu nag waxi noonu. Te Mama Na Attiéké mii, man damaa xool ne xale bi da doon déglu ay waxi noonam. Parce que dama daan dégg à tout le temps mu naan du ma wax dara, Yàlla baax na, Yàlla dina ma mës a may bésu jàmm. Xam naa sax moo tax ndeysaan mu profité bés bi nii. Ñu takk ko rek ñu dem enchaîner yëf yi.
Waaw.
Waaw. Mais nag dara dañ koy ñaanal Yàlla rek sëy bi barke tamit. Amatuñ dara lu ñu xemem. Waaw, daa mel ni waajee yàkkamti.
Daa mel daa yàkkamti woon gone gi. Mu ngi noonu, waaye gone gi nag neexut a bañ ndax torop.
Ah Moom koy da cee dal moom, macha allah.
Macha allah, mu nekk jàngat.